Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo seetaan Feeling Dakar TV. Di gën a fës si yéenekaay yi nag, bokk na ndaje bu ñu nemmeeku démb si Union des magistrats bu Sénégal. Nag ñu nemmeeku ci tamit ki nga xam ne mooy Alioune Ndao, procureur bi yoroon na dossier Karim Meïssa Wade. Nag gis nañu kàddu yu mu yëkkati, dinañ ko gën a yaatal, ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne tamit magistrat bi di Souleymane Teliko yëkkati na ko foofu démb. Ba tey rek ñuy desandi ci langum politique bi nga xam ne nemmeeku nañ ci ay jafe-jafe. Kii di Barthélémy Dias nag joto génne ay kàddu jëmale ko ci leader boobu di Ousmane Sonko te jiite Pastef, jëmale waat tamit ay kàddu ci kilifa diine yi. Ba tey rek ñuy waxtaanee li nga xam ne moom la ñu nemmeeku fële ci université Cheikh Anta Diop, jàmmaarlo yu ñu nemmeeku foofu yu métti métti. Dinañu indiwaat tamit point Covid du jour bés bi tey, tëjee suñu flash d'info li nga xam ne mooy tàggat yaram. Ngeen taaxil lu tuuti, ñu faram fàcceel li gën a fës ci yéenekaay yi.
Site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, comme ni ma ko waxee ci sama njëlbéenu xibaar yi, dañuy taxaw nag ndaje bi nga xam ne démb amaloon nañ ko ñi nga xam ne ñooy indi union bu magistrat wu Sénégal yi. Nag ñu nemmeeku ci nag ki nga xam ne mooy Alioune Ndao. Alioune Ndao nag, suñ ko waxee, xel yi dem ci procureur bi yoroon dossier Karim Meïssa Wade fële ci cour de répression de l'enrichissement illicite di CREI yi. Moom nag, depuis buñ ko nemmeekoo jamono yooyu ba léegi, ñu am ab tekkaat teg tekkaaral bu ñu nemmeeku woon ci moom. Mais démb nag, bu mu wutee li nga xam ne mooy atelier boobee, génn na am ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci manifestation yi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko fii ci réew mi depuis bu coow lu Ousmane Sonko ak Adji Sarr jógee. Ba tey tamit yemandiwul foofu, génnee na ay kàddu jëmale ci ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome. Antoine Félix Diome boobee nag, di fàttali rek, bi coow li jógee, jàmmaarloo yi bëri ci réew mi, génnoon na jàkkaarloo ak askan bi. Kàddu yu mu fa jot a yëkkati nag, ñëpp ko déggandoo woon, ñëpp ñaawlu ko. Ba tax na rek kii di Alioune Ndao nag, moom nee na ministre boobee war na xoolaat toogaayam, xoolaat li nga xam ne noonu lay adressé woo ak askanam, mu rafetal li nga xam ne mooy waxin bi ba Sénégalais yi mun ko jox li nga xam ne mooy confiance bu war. Ba tey rek ñuy desandi ci ndaje boobee, ñu jëli magistrat Souleymane Teliko. Souleymane Teliko tamit, si ay bés yi ñu génn, gisoon nañ ko mu génnoon di ñaawlu li nga xam ne moom la nguur gi di teg loxo ci biir justice sénégalaise bi. Ci ginnaaw noonee tamit gisoon nañ fi juge Dème génnoon di ŋàññ li nga xam ne mooy indépendance justice bi sooxee. Ba tey rek kii di Teliko nag, moom nee na li nga xam ne mooy justice sénégalaise bi dafa war a indépendante, ba tax na ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs yi ñu mun a di wéyal seen liggéey ba Sénégalais yi amaat ab collectif si ñoom. Ba tax na rek kii di Souleymane Teliko tamit moom wax na ci jëmale ci di ponk yi nga xam ne tamit suñ si sukkandikoo rek, lii di justice sénégalaise dina gisaat yoon bi nga xam ne moom lañ ko xamee boobu ba léegi. Ba tey rek ñuy desandi ci coowlu politique bi nga xam ne boobu ba léegi nag, ginnaaw coowlu Ousmane Sonko ak Adji Sarr jógee, ñu gis kàddu yu ci yëkkatoo ci boor bu nekk ci wàllum politique bi nag. Barthélémy Dias nag génnaat na ginnaaw bu mu amee jafe-jafe fan yi ñu génn nag ci ab audio bu génn. Moom nag génn di xamal ne ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko moom bu mu xalaat bokk ci li nga xam ne mooy élection présidentielle 2024 yi ñu dem. Moom nee na wax na ko ki nga xam ne mooy njiitu Pastef. Ba tax na rek fu mu ko teg mooy ki nga xam ne mooy président Macky Sall du ko may non-lieu bi nga xam ne moom lay xaar ngir ndax kii di justice sénégalaise bi moom ci loxo nguur bi la nekk, ci loxo président Macky Sall la nekk. Te Macky, président son excellence Macky Sall, moom day wéyal rek ci logique bi nga xam ne ci la nekk pour amalaat li nga xam ne muy troisième mandat wam bi nga xam ne moom la ñuy ruumandaat boobu ba léegi. Ñuy wéyal rek Barthélémy Dias tamit kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati jëmale ko ci kilifa diine yi nag, di xamle la ki nga xam ne mooy njiitu réew mi président Macky Sall nag moom amuloo benn mérite bala amul confiance bi nga xam ne moom la ko njiitum kilifa diine yi war ko jox. Ba tax na rek suñu yaakaaree ne ñoom.
Ñoo tax ñu mu dellu ginnaaw. Yooyu du ay yi nga xam ne ay jëf yu wóor la. Ba tax na rek askan bi nga xam ne tamit ñoo génnoon ci mbedd bi moo tax ki nga xam ne muy jiitu réew mi dellu ginnaaw ci yenn teg loxo yi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko bi coow li jógee ba léegi. Ñuy desandi rek ci artu yooyu nga xam ne gis nañ ko boor bu nekk nag, mouvement bi di Sàmm Suñu Démocratie féete fële ci Kaolack nag, ñoom ñoo ngi artu ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, su bëggee jàmm ci réew mi mu bàyyi loxo teg loxo yi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko bi coow li jógee. Ñu mën si jàpp ki nga xam ne mooy Pape Simaxa bokk ci Nay Leer, ak ki nga xam ne mooy Commando Mbaye ak Gadiaga bokk ci Y'en a marre. Boobu ba léegi nag gis nañu arrestation yi nga xam ne nemmeeku nañ ci, mais jamono ñuy wax ak yéen nii nag, ñi nga xam ne ñooy ñenn ñi bokk ci activistes yi moom teg jot nañ leen tegandi loxo. Ba tax na rek liberté provisoire la ñuy woyalee ba léegi nag. Démb ñu nemmeeku kii di Abass Fall ak Birame Souleye Diop nag jot nañu génn ci kaso bi, mais ñoom même discours bi la ñu tenir ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, le combat continue. Ñoom nag lancé boobu la ñu nekk ba tey rek ñuy wëyal flash bi di nga xam ne nemmeeku nañ ko démb, jàmmaarloo bu métti fële ci université Cheikh Anta Diop si diggante ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee Kekendo ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci Ndefleng. Yëf yi nag mujjee métti ba doy waar nag. Ginnaaw bu ñu nemmeekoo ay bés yu ñu génn tamit, gisoon nañ fa ñi nga xam ne ñoo faree ci APR ak ñi nga xam ne ñoo faree ci Pastef, amoon na fa ay jàmmaarloo yu métti ba ñu génnee woon fa ay armes blanches. Moom la ñu nemmeeku waat tamit démb si jàmmaarloo yi amoon si diggante ñooñu ma leen limal sànq, ay armes blanches lañ leen génnee. Dañu mujjee tax woo ñi nga xam ne mooy GMI yi pour ñu ñëw intervenir ci coow loolu. Ba tey rek ñuy dem jox leen li nga xam ne mooy suñu point Covid 19 bu jour bi tey. Sur 1586 tests réalisés yi nag, 89 yi nag ñoom ñoo ñëwee am mbas bi di Covid 19, 34 cas lañ ci am di contact yi nga xam ne moom la ministère de la Santé di wëyal. Ba tey rek 65 cas transmission communautaire la ñu am. Jamono bi ñuy wax ak yéen nii nag, 286 patients jot nañ leen diagnostiqué ba déclaré leen guéri. Ñoom nag ñibbi nañu seen kër. 28 cas grave la ñu nemmeeku nag démb ci jeudi bi nag, ñetti bakkan ñoo si jotee rot. Bi mbas bi duggee ci réew mi ba léegi nag, 38 350 cas la ñu jot a déclaré positif, 36 107 ñoom jot nañ ci wër. Bi mbas mi duggee ba léegi tamit ñu mën si jàpp 1031 personnes yi nga xam ne jot nañ ci faatu. Instant bi ñuy wax ak yéen nii nag, 1215 patients ñoom ñoo nekk sous traitement. Ñi leen di wax rek li nga xam ne mooy mbas bi mu ngi ci réew mi, ngeen di fagaru rek, di takk seen masque, di raxasu ak li nga xam ne mooy ndox ak saabu, di moytu li nga xam ne mooy rassemblement yi. Dañuy tëjee suñu flash d'info tàggat yaram. Dañuy jëli nag li nga xam ne mooy match ñu nemmee ko ci jëmale ko ci éliminatoire CAN 2022 yi nar a amee fële ci Cameroun. Ngulet nag ñuy gis participation ak li nga xam ne mooy qualification wu Gambie. Réew mi di Gambie nag jot na qualifié li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique yi ñu dëgmal atum 2022. Ñu mën a jàppandi tamit kii di Gabon moom jot na dóor démb ki nga xam ne mooy Congo 3 buts ci dara. Ba tey rek Îles Comores tamit qualifié na moom tamit pour la première fois ci Coupe d'Afrique démb nag, ginnaaw bu mu sampee ab nul ci digganteem ak Togo. Di wax rek àjjuma ji tey 26 mars 2021, ki nga xam ne nag mooy équipe nationale bu Sénégal dina jàkkaarloo ak équipe bi di Congo. Di fàttali rek internet yi, équipe nationale bu Sénégal nag qualifié na ba pare, nekk première ci poulam. Ba tax na rek internet yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen, ñu joxante dig daje ëllëg ak jàmm.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.